Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ravi de vous retrouver avec un immense plaisir encore une fois sur votre chaîne A2S Pro. Di leen béggee bu baax a baax. Tey nag ñu fas yéene waxtaanee li nga xam ne moom moo xew Tunisie, comme on a l'habitude de le faire, di wax si li nga xam ne moom moo concerné actualité yeeg yooyu. Li xew Tunisie moom mooy président bi di Kais Saied moom moo yëkkati des propos xénophobes et racistes jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoom ñooy Africain yi yor der bu ñuul, ñu leen di tuddee subsaharien. Nee na daal ñooñu ñoom ñoo tax seen dëkk ba ñuy dund crise boo xamante ni crise bu métti la. Te loolu xam nañ ne c'est faux, ndax immigration bu yokkul dëkk mënu ko wàññi dara. Dafa échec. Bu mu échecgee, waa dëkk ba mere ko, mu bëgg waa dëkk ba kontaan, mu ñëw tenir des propos racistes pour bëgg ñi nga xam ne ñoom ñooy racistes yi jox ko bopp, gën ko bëgg, baal ko erreur yi nga xam ne def na ko ak incompétence bi nekk ci moom. Loolu moom moo tax mu tenir propos yooyu. Boobu léegi nag gis nañ ne dëkk yi ci mel ni Guinée, Côte d'Ivoire ak yeneen dëkk, Mali, yónnee nañ ay avion pour seen doom yi nekk foofu noonu ci Tunisie, nga xam ne nekkatuñ en sécurité, ils sont en danger. Ñu yónnee leen avion pour ñu dellu siwaat seen dëkk. Ñu gis benn mutisme bu am ci gouvernement bu Sénégal, suñu président di Macky Sall ak ministre des affaires étrangères am di Aïssata Tall Sall. Yooyuñ ci yàbbi wuñ ci effort yi waa Guinée def, waa Mali def ko, waa Côte d'Ivoire def ko, ñoom defuñ ci dara. Kon mën nañu wax ne ñoom lijjantiwuñ seen doomi réew, calculer wuñ leen, même bu ñu leen rayee foofu sax ñoom seen yoon nekku ci. Mépris boobu noonu ak haine boobu Macky Sall am ci ñi nga xam ne ñoom lay jiite, ñenn ci ñi muy jiite muy Sénégalais de l'extérieur yi, loolu li ko waral mooy Macky Sall dafa jàpp ne moom ku àndut ak moom rek yow noonam nga quoi. Moom loolu la jàpp. Xam ne diaspora bi Sonko moo ko moom, kenn du ko fa votel, kenn àndut ak moom foofu, dañ ko vomir. Te en 2012 moom moo gagné woon diaspora bi. Mu dem nag ba confiance bu mu amoon digganteem ak waa diaspora bi, loolu dëñ, loolu métti ko, mu am benn haine bu mu am envers les Sénégalais de la diaspora, ba ci sax seen vie bu nekkee en danger moom yoonam nekku ci en tant que président de tous les Sénégalais. Kon Macky Sall, il devient un danger pour le Sénégal. Maanaam kii xeex ko fu mu nekk nii ci jaamu Yàlla la bokk, ndax danger la, parce que nit mënoo nekk président ba pare ne yow ñi ànd ak yow rek ñooñu ngay sécuriser, yow daal président wu ñooñu nga, mais képp ku àndut ak yow rek yow doo ko lijjanti, doo ko faale, bu dee sax sa yoon nekku si. Loolu nag defe naa ne c'est gravissime, lu ko gën a grave amul. Ci moment boobu ki nga xam ne mooy ministre des affaires étrangères ma nga dem Podor ne day politique, organiser fa benn cérémonie d'investiture, ne dafay investiraat Macky Sall pour sa troisième candidature. Koo xamante ni dafay pratiquer droit, nekk avocat, nekkoon ku ñëpp naw, mu wàccee boppam ba ci suuf ba Sénégal kenn faaleetu ko, kenn nawlootu ko, kenn respecteetu ko. Ngir lan? Ngir ay poste ministériel. Ngir kan? Ngir bëgg lu neex Macky Sall. Mu nekk loo xamante ni vraiment c'est déplorable quoi, c'est désolant. Ñii da ngay toog ba mu yàgg nga ne est-ce que mérité nañ di jiite sax quartier bay jiite réew? Parce que irresponsabilité bi nekk ci ñoom dafa jéggi dayoo, dafa jéggi dayoo. Kenn mënul xam fan la commencé ak fan la yem. Yow koo xamante ni ñu ngi la def ministre des affaires étrangères, sa ay doomi réew nekk ci biti, nekk ci benn danger boo xamante ni à chaque fois mën nañ leen a jàpp rey leen. Parce que boobu léegi suñu étudiants yi ñemewuñoo dem jàngi, dañoo ragal, parce que boo génnee mën nañ la torturer. Bu ñu demee ba président bi génn di tenir ay propos racistes ak xénophobes, mais dafay may waa dëkk ba fit, parce que dañ naan suñ président kat moom moo wax ne nit ñu ñuul ñi ñoom ñoo yàq dëkk bi, ñoo ñu indil crise bii nii. Ñoom dañ siy profité, parce que tey nit bu defee lu nekkul yoon, nguur gi moo lay teg loxo, état bi moo lay teg loxo. Waaye ki nga xam ne moom moo jiite réew ma tey bu jalgatee yoon, tenir des propos yoo xam ne c'est des propos irresponsables et irrespectueux, mais foofu lu neex waaye def su boobaa, parce que ki nga xamante ne moo waroon joxe le bon exemple, moom joxewul le bon exemple. Ki nga xamante ni tey bu yenn racistes yi nekkoon foofu noonu war a dal ci kaw étranger yi, ay xénophobe, bu ñu jógoon ne dañuy gaañ ay étranger, danañ leen di rey, moom moo waroon a jóg pour jàpp ñooñu, sécuriser étranger yi, Waaye moom moo mettre la vie des étrangers en danger, moom le président. Kon lu nekk mën na fa am. Moment boobu nag, Aïssata Tall Sall ak Macky Sall, ñoom ña ngay wër Sénégal. Kii ne dafay def tournée économique, kii ne dafay investir ak Macky Sall, investiture boo xamante ni c'est illégal. Te moom en tant que koo xam ne droit la jàng, xam nan mooy droit, war a ñaawlu li nga xamante ni moom mooy troisième candidature Macky Sall, moom mu ngi encourager Macky Sall pour mu jalgati constitution bi. Loolu yëpp pour intérêt personnel am. Mu nekk loo xamante ni lu ñaaw la. Leneen lu ñaaw li amaat mooy Guy Marius Sagna nekk député du peuple. Avant sax ñu koy formaliser di ko yóbbu Assemblée nationale, moom il a été toujours le député du peuple. Mu bind benn lettre ànd ak ñi mu war a àndal di dem ci ambassade Tunisie pour ñaawlu propos wu président bi di Kais Saied, waxam yu ñaaw yooyu noonu mu wax jëmale ko ci benn der, muy der bu ñuul, te ñun ñëpp ñu nekk ay africain. Léegi police sénégalaise bi ci boppam dóor grenade lacrymogène ki nga xam ne moom mooy Guy Marius Sagna. Yow sa ay doomi réew ña nga nekk Tunisie, nekk ci guddi gu bët setagul, nekk ci danger, à chaque fois mën nañ leen a rey. Gis ngeen image yi nga xamante ni moom mooy circuler ci réseaux sociaux yi, donte léeg-léeg dina am ñoo xamante ni dañ siy yokk di jël yeneen image yoo xam ne lu yàgg la woon wala feneen la xewee woon, ñu profité ci occasion bi di ko dugal ne Tunisie la te fekk du Tunisie. Waaye ak nu mu mënti demee, am na image yoo xam ne image yu wér la. Waaye léegi yow waxoo ci, jéemoo ci dara, yónnee woo leen avion pour ñu ñibbisi, te sa nawle yi def ko, waa Guinée ak waa Côte d'Ivoire ak waa Mali. Léegi am un député du peuple bu jóg ne dafay déposer benn lettre pour ñaawlu loolu ci ambassade Tunisie bu nekk Sénégal. Yow nga ñëw di protéger waa ambassade bu Tunisie, te ñooñu ñu ngi seen président mu ngi mettre en danger yow sa ay doomi réew. Yow nga ñëw di leen sécuriser, di dóor grenade lacrymogène ki nga xam ne élu du peuple la, ba pare di jàppale yow ñi nga xamante ni ñoom ñoo mettre en danger sa doomi réew ci seen réew ñoom. Yow ngay sécuriser ñi nga xam ne ñoom ñooy représentation diplomatique bu réew moomu noonu. Te Guy Marius Sagna, il ne représentait aucune menace et aucun danger. Ay quelques personnes la àndal rek, dem na dafay déposer lettre pacifiquement. Yow ñëwoo sax jàpp ko nii wala nga ne ko doo ko fi defee, te loolu waroo kaa def, mais nga koy dóor ay grenade lacrymogène ba pare arrêté ko, dóor ko garde à vue. Ci nguuru Macky Sall fu mu nekk nii, lu nekk dinañ ko gis. Maanaam Macky léegi dafa mel ni ku dof léegi. Ba léegi ay député sax yu am immunité parlementaire dañ leen di arrêté ci lu nekkul flagrant délit. Xam nga député boo ko fekkoon tey muy sàcc, wala nga fekk ko muy jaay yamba, wala nga fekk ko muy violé, loo xam ne crime la wala délit, nga jàpp ko en flagrant délit, kooku amatul ay immunité parlementaire. Mais Macky Sall léegi ay député yoo xamante ni dañu nekk en pleine session, am immunité parlementaire, ñoom lay jàpp. Mu ngi ko njëkkee ci Mame Diarra Fam ak Déthié Fall ak Ahmed Aïdara bi ñu waree def manifestation, mu jàpp leen ne leen yéen da ngeen di def trouble à l'ordre public, ba pare tëj leen kaso, condamné leen. Defaat na ko tamit ci ñaari député yi, kii nu mu tuddati, Mamadou Niang ak Massata Samb, di ay député Yewwi Askan Wi, bokk ci parti bi ñuy wax PUR. Xeex Assemblée nationale, benn dévergondé bu ñuy wax Amy Ndiaye ñi bi jóg saaga Serigne Moustapha. Ñooñu defuñ ko dara. Ci lendemain bi mu ñëwaat di leen provoqué waat, kenn ki jóg mbéj ko, ñu xeex, kenn ki tànkam jóg mu laal biiram, ñu dem ut seen benn certificat médical, profité ci pour toroxal nit ne kii dafa ëmboon te ëmbam bi yàqu na. Jàpp député yooyu di leen wër ci dëkk bi mel ni kuy wër ay bandi, jàpp leen, tëj leen ci kaso bi, te ñoom dañoo am immunité parlementaire. Pendant ce temps am na ay député yu nekkoon Assemblée nationale def lu gën a garaaw, wax lu gën a garaaw. Député Cheikh Seck nee na: "Nous allons marcher sur vos cadavres en 2024." Député Matar Diop, Antoine Diome bi mu fa ñëwee lan la wax? Daf ne xeebal lii fi, xeebal grenade lacrymogène yi, waaye léegi da ngay ut ay chaîne ak ay buum, ku fi dof dof lu ñu yeew la, ligoté la, yóbbu la ba ci digg géej gi, tëmbal la ci biir géej gi, jën yi lekk la. Mu nekk loo xamante ni lu ñaaw la.
Ahmed Suzanne Camara wax na fi nañ dañ rey Ousmane Sonko. Didier Badji ak Fulbert Sambou, seen disparition, kenn ki ne nañ dafa disparaître, kenn ki gis nañ kooram. Mais Ahmed Suzanne Camara génn na fii ne ñooñu dañ leen a rey, te loolu jàpp nañ ci Fadilou Keita mi nga xam ne dafa posé wu la question ne j'espère que reyuñ sama frère, mooy Didier Badji. Jàpp waa Pastef yi nga xamante ni defuñ dara lu dul dañuy acharné wu ci ñoom ak di provoquer Ousmane Sonko. Macky Sall foofu la toll. Moo tax il a franchi la ligne rouge. Dafa am benn haine ak benn mépris bu muy jiitee Sénégalais yi nga xamante ni ànduñu ak moom. Te loolu yëpp li ko waral mooy Sénégalais yi dañ ko bëggoon, dem ba mu yàgg bëggatuñ ko, te dafa doy. Wax dëgg Yàlla, ñaari mandat lañ seqoon ak moom te jeex na. Moom nag mu ne dina continuer par force en utilisant la justice et la police. Kon daal suñ mbokk sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Tunisie, wax dëgg Yàlla, ñun mënuñ ci dara, wax rek lañ mën, parce que jiitewuñu réew mi. Seen njiitu réew moo leen waroon a yónnee avion pour jël si leen, defu ko, lijjantiwu leen, faalewu leen. Donc ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na leen Yàlla suturaal, Yàlla bu ci kenn am benn jafe-jafe ba ngeen di ñibbisee seen réew ci jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.